Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi Laye Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar baax, di ñaan Borom subhaanahu wa taala def leen tawfiq, defal na ko. Alhamdulilah, macha Allah. Kon ñu ngi jàkkaarloog sunu Seyda, Seyda Ndeye Fatou Fall, na ko Yàlla sàmm te doolu ko wér, waaye doolu wér tamit sunu Seyda yëpp ak sunu ustaas yëpp nga xam ne ñëpp dañoo tawet wala ñuy weer ak tawat, na Borom subhaanahu wa taala defal leen sifaa ñun ñëpp rek. Alhamdulilah. Kon sunu journée bi muy mbooloo bëggante te Yàlla tax, ñu ko war a def samedi incha Allah. Ren war a nekk quatrième édition bi. Soxna Ndeye Fatou Fall mi jàkkaarloo nag mooy sunu marraine ren incha Allah. Ñu bëggoo ginnaaw nag mbooloo bëggante te Yàlla tax, ni ngeen ko xamee, waaye diggante mag groupe bi, wax dëgg Yàlla, ak jàppante bi def ak ñoom. Waaye ki nga xamante ne mooy Seyda Fatima Lo, digganteem ak moom, ndax wax dëgg Soxna Ndeye Fatou journée yëpp bu ngeen def kon yi ci jàll yëpp, gis ngeen taxawaay bu am solo ñu ci taxaw. Ren nag ñu tudde woon ko ko, ñu doon ko laaj Seyda Ndeye Fatou, ban yëg-yëg nga am ci tudde googu ñu la tudde bis incha Allah?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ, ñu ngi leen nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di wax ni macha Allah, yëg-yëg bi ñu am ci journée mbooloo soppante wala bëggante te Yàlla tax ak ni ñu mel ak mbooloo bi mooy kontaan rek, yëg xol bu sedd, xol bu feex, xol bu neex. Ndax li may faral di wax rek, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Mbooloo mu nekk ci la ñu nekk, ci loolu la ñuy bégee, ci la ñuy kontaane. Kon ñun dañuy am mbégte ak kontaan bu ñu tuddee journée bu toll nii mbooloom boo xam ne Seyda Fatima Lo moo ko jiite. Ku ne xam suñu diggante man ak moom ci bëggante, ci soppante. Toujours dama leen di wax ne man maay première soppeem, maay première fansam, ndax ni mu mel ci diine, ni mu mel ci laayante biir doomu aadama yi, ni nit ñi mel ci moom, man lu ko raw laa mel ci moom. Ndax yëg-yëg bi mu am ci man moo waral man tam ma am si moom yëg-yëg bu mel noonu. Day jóge Touba ñëw sama néeg, ñu fanaan toog kaf ree, nekk si jàmm, sottante ay xalaat. Kon bu amee bis bu toll nii ñu tuddee ma ko, wax dëgg Yàlla, def ma ci lu dul kontaan, def ma ci lu dul békk, def ma ci lu dul ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko ba taxaw si comme ni ñu ko daan taxawee. Xalaa kulli xaal daal, kontaan nañ ci lool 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 lool. Te kontaan tamit ci groupe WhatsApp yi nga xam ne mbooloo mi am na ko, ndax groupe WhatsApp la yoo xam ne dafay yokk defar réew mi, ndax groupe boo xam ne jàng moo fa nekk, jàngante, laayante biir, la laaj seen mbiru diine, tontonte, loolu moom dafay yokk defar réew. Moo tax kontaan nañ ci lool, am ci yëg-yëg bu rëy nag boo xam ne mbégte rek daal lañ ci am, mbégte, kontaante, incha Allah.
Waaw, ban woote ngay def ci journée bi? Ndax xañ na ñi lay dégg te di la seetaan, moo xam say soppeek soppee Seyda Fatima Lo, waaye comme ni ko waxee rek, ndax groupe bi li ko tax a jóg mooy jàng jàngale, waaye laayante bi seen diine ak seen àdduna. Ban woote ngay def ci mbokk yi nga xam ne ñoo lay déglu di la seetaan ci journée boobu incha Allah?
Xanaa woo suñu soppe yi rek, ndax booy xool maag Seyda Fatima ñoo bokk ay soppe, ñoo bokk ay xarit, ñoo bokk ay am di jàmm. Te comme moom day ñëw, ndax moom moo jiite groupe bi, man incha Allah damay ñëw dooleel ko. Ñu ngi wax suñu soppe yépp, ñi nga xam ne dañuy topp ci réseaux sociaux yi, ku ñu bëgg a gis, bëgg a jàkkaarloo ñun, wala nga am loo ñu bëggoon a wax sax te bëggoo te mënoo amoo foo jaar pour wax ñu ko, ñu ngi lay invité ci journée boobu muy samedi le 7 février incha Allah, fee ci Abdullah ibn Mubarak di kulliya docteur Lo. En tout cas daal, képp ku ñëw di nga ñu fa fekk incha Allahu. Ñu ngi woo ñëpp nag, soppe yi nekk Dakar, ñi nekk Touba, ñi nekk waxuma sax Sénégal rek, ba ñu nekk sax bitim réew, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàkkaarloog ñun. Ñun seen soppe, ñun tamit bëgg nañu jàkkaarloog yéen. En tout cas daal, ku yéex moom doo am place. Ñu ngi woo ñëpp ci journée bi incha Allah rabbi, samedi le 7 février 2026 incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Seyda Ndeye Fatou, ñu ngi lay jaajëf bu baax ci wax dëgg Yàlla disponibilité bi nga am, waaye di la ñaan tamit bu subhaanahu wa taala doole sifa bu baax a baax a baax.
Allahumma amiin.
Suñu Seyda ak suñu ustaas yëpp, yéen ñi seetaan di déglu, ñu koy sàkku ci yéen, ngeen dolli ko ñaan bu baax a baax a baax, waaye dolli ñaan ustaas yëpp, suñu Seyda yëpp nga xam dañoo tawat, moo xam ñi xam dañ leen xam ak ñi xam ne xam ñu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.